Asalaamaaleykum internautes yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Laata ñuy ñëw ci yaatal gi nag, day ñaan képp kuy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal rek nga bokk ca ña koy njëkk a gis. Ñu door xibaar yi ak maillot Sénégal bu bees bi nga xamante ne waa Puma génnee nañ ko tey jii, officialisé nañ ko. Donc maillot yi nag bokk na ci yi nga xamante ne Sénégal lañ ko war a yóbbu fële ci Coupe du monde. Donc maillot bi nag coow li bari na ci lool, ñii ñi ngi naan rafet na, ñii ñi ngi naan rafetul. En tout cas kenn ku ne am na droit joxe avis am, mais man sama avis bi ma ci gis mooy que waa Puma respecté wuñ Sénégal. Pourquoi? Xool leen maillot bi, pour man kii bi rafet na, couleur bi muy verte bi, mais fi ñu teg logo Sénégal bi, lii daal c'est du n'importe quoi. Logo bi fi ñu ko teg man vraiment daf may déranger ci maillot bi. En tout cas kenn ku ne libre nga joxe sa avis. Man nag sama avis rek laa wax. Yéen tamit am ngeen droit ñëw ci commentaire yi wax ñu seen xalaat ak seen gis-gis ci maillot Sénégal bi nga xamante ne waa Puma officialisé. Mais également la photo traditionnelle de la saison du Bayern de Munich. Donc joueur Bayern yëpp ñu ngi noonu ci photo bi, muy photo boo xamante ne ñun baaxoo nañ di ko def. Donc photo bi nag dañ ciy remarqué ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Noussair Mazraoui, muy l'international marocain boobu, ak ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr. Ñoom joueur Bayern yëpp nekk ci photo bi yor nañ verre de bière, mais ñoom yoruñu ko. Lu tax loolu nag? Ñoom musulman lañ, te boo nekkee musulman y a des règles yoo xamante ne daf la ciy tënk. Donc règles yooyu nag ci nga war a tënku ba nga xamante ne yu bari da nga ko war a moytu. Moo tax Sadio Mané ak Bouna Sarr ak Mazraoui ñuy moytu loolu, moo tax yor ñu bière ci bile photo. Loolu nag yàgg nañ ko remarqué ci Sadio Mané moom. Donc loolu nag lu rafet la, respect encore une fois ci ñoom. Et puis Bayern de Munich tamit au delà ñu nangul leen ko, loolu tamit ñoom dañ leen ciy jaajëfal. Geste bu extraordinaire la boo xamante ne yenn club yi bu doon ñoom mën nañ ko bañ a. Ñu jàll ci mbiru Pape Matar Sarr. Moom nag dafa mel ne ay mbiram jamono yi dafa tàggatémbe bi foofee ca Tottenham, ndaxte moom tey jii lañ ko waroon a xaarandi foofee ca Italie ngir mu ñu aal ko club boobu di Cremonese foofee ca Italie ca première division. Mais moom tey mujjul dem parce que li ko waral mooy Rodrigo Bentancur dafa blessé, moom milieu de terrain de Tottenham la. Looloo waral nag waa ki nga xamante ne mooy Antonio Conte, entraîneur bu Tottenham, moom mi nangu woon ñu aale Pape Matar Sarr, mu retiré Pape Matar Sarr ci marché de transfert bi. Ñu ndégg di xool ba xam blessure bu Bentancur moom nan lay mujjee. Donc Pape Matar Sarr après ngir mu dem fële ci club boobu di Cremonese ca Italie dafay dépendre ci blessure bi nga xamante ne mooy Bentancur. Fekkee blessure dafay doon lu yàgg, Pape Matar Sarr day toog Tottenham parce que Antonio Conte daf koy soxla. Fekkee blessure bi du yàgg, donc Pape Matar Sarr dina dem. En tout cas ki nga xamante ne mooy Thierno Seydi di agent ma nga foofee ci Italie di xaar li nga xamante ne mooy situation bu Bentancur ba xam nan lay mujjee. En tout cas ñun Pape Matar Sarr soxla nañ ko ci Coupe du monde bi nga xamante ne Sénégal dina fa war a dem fii 2 mois, te dafa soxla temps de jeu. On a besoin de Pape Matar Sarr boo xamante ne dafay am temps de jeu ngir mu ñëw ci Coupe du monde bi, parce que c'est un jeune boo xamante ne il est pétri de talent, macha Allah, te ñun am nañ ci moom yaakaar te gëm nañ li muy def te mën na ko. En tout cas ñoo ngi yaakaar que ne situation boobu dinañ ko régler fileeg ay bis. Bu ñu jugee ci Pape Matar Sarr, dañuy dem ci Philippe Kani mi nga xamante ne doomu Sénégal la bu mën li muy def. Donc moom ci club boobu di Bandırmaspor la nekkoon daaw, mu defoon fa saison bu extraordinaire, 14 buts, 7 passes décisives la fa defoon daaw ca deuxième division bu Turquie. Gannaaw loolu nag transféré nañ ko ci club boobu di Istanbul Başakşehir ca première division bu Turquie. Donc dina fa jouer, mais surtout dina jouer en Ligue Europe Conférence. Donc kon nag c'est le grand saut moom lañ ko mën a tuddee, gannaaw bi mu joué National 1 avec Tours FC ak Ligue 2 ci Ligue 2 bu France ak club bi di Satro. Donc dina dem jouer ci première division bu Turquie. Donc moom avant centre la boo xamante ne 23 ans la am te mën na li muy def. Donc ñu ngi koy ñaanal rek mu def saison bu baax ak Istanbul Başakşehir. Donc kon gars yi, leen andiloon di wax képp kuy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal ci vidéo rek nga bokk ci la koy ña koy njëkk a gis. Jaa ngeen jëf.